Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Ñu fas yéene waxtaane lu am solo, waaye bala ñu dugg ci waxtaan bi rek, ma am lu may leeral tuuti ci wàllu garab. Mooy lu demee ne garab bi ñu bëgg waxtaane muy garabu paftan. Suñ borom def ci ay xusuusiyaat yu am solo, muy garab boo xam ne foo dem ci àdduna bi fekk ko fa, muy ci Afrique ak ci Asie. Léeg-léeg nag ñu bari dañuy woru, ndax Alquran, suñu borom dafa wax ci biir téere bi ne: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahma. Alquran dañ cee wàccee loo xam ne saafara la ak yërmande. Kon loolu moom lu leer la. Léegi nag dafa am loo xamante ne léegi la nga dégg sax ku naan la wàllu poudre moo gën a gaaw wàllu alxuraan, fekk daa xamul li xew rek, waaye alxuraan bu ko gën a gaaw amut, ndax wala tur Yàlla nekk ci biir. Léegi nag léeg-léeg nit dana jël garab di ko utiliser, comme jël lu mel ne paftan wala siddéem ak yooyu di ko utiliser. Benn waay jóge fële ci àll ba ne ko lii kat daa xaraam, ndax sirka la wala, fekk na xamul. Ndax garab ji bi ko Yàlla di bind, bi ko Yàlla bind, da ko bind dëxëñ ci ay secret. Yàlla amul jotug di bind lu amul njariñ. Kon léeg-léeg nit ñi ñàkk a xam rek ñooy ratatati di wax ci àll ba, fekk ne xamuñ ne Yàlla lu mu bind, doonte mbuut bi nekk ci duus bi fi ne am na njariñ bu rëy bu ci nekk, boo xam ne boo ko waxoon tey àdduna yëpp mën nañ cee jariñ, muy mbuut. Kon lu waay xamul rek ni ne xawma ko, waaye du jariñ moom ëpp naa wax. Alxuraan nag madda maanawiya la, lu ñuy bind la wala lu ñuy jàng ci ndox. Lii di madda tabi'i, luy sax ci àll. Boo leen boolee nag dañoo mën a saafara lu bëree bëree bëri. Ci lañ bëgg ñëw incha Allah leeral ko, muy garabu poftan. Garabu poftan, mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ngir di ci toj wàllu njabar ak koo xam ne saytaane daf ko topp, moo xam faru rab la wala yu demee naka noonu. Naka noonu dañee nañ ne boo jëlee ñaari doomu poftan, ñaari doom yi rek nga teg ko, jël sa ñaari tànk tegal doo ko ci ba mu toj, day fekk ne lépp luñ defoon ci yow, bu dee korte la ak yooyu, daf koy dindi, daf koy dindi. Kon loolu yaakaar naa lu wér la. Beneen bi ci des mooy xobu poftan yi nii, boo fekkee ku ñu liggéey la, liggéey korte la wala ñu fas la, moo xam ci wàllu football lañ la ko defee wala wàllu làmb wala say noona la ko def, comme niñ ko defoon Yonent bi saa salaam, ndax as-sihru haqqun wa lahu ta'siru lakin bi ma qaddarahu al-qadiru. Boo jëlee lu toll juróom-ñaari xob paftan, xob bu ne nga bind ci tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba. Xob bu ne nga bind ci saar woo, gannaaw bi nga defee bismillahi rahmaani rahim, ndax bépp mbir, Yonent bi nee na bépp mbir bu ñuy def te tàmbale wuñ ko bismillahi rahmaani rahim, nee na comme jëmm ji amul bopp la. Kon xob bu ne nga bind ci bismillahi rahmaani rahim, bind ci tabbat yadaa benn yoon ba muy juróom-ñaari xob, nga boole ko def ko ci cin, baxal ko ba mu baax, nga teggi ndox moomee, jëfandikoo ko ci sa wàllu yaram. Doo ca naan nag, parce que par paftan dafa nekk garab boo xam ne dafa am tos yi, dafa am posen bu bari bu ci nekk. Dégg nga, nga jëfandikoo ko lu mat juróom-ñaari fan wala ñetti fan, lu mu fekkoon ci yow ci wàllu boobu dana ko dindi ala kulli xaalin. Kon loolu lu am solo am solo la. Beneen bi ci des mooy bu dee koo xam ne léeg-léeg doomu aadama, ni ma koy waxee, dafa am yu ñuy gaar, muy sayaatiin yi ak wàllu ay xeetu cat ak làmmiñ ak liggéey, dafay tënk doomu aadama bi, daraam du mën a sotti, mën na ko um. Um la ñuy wax mooy diw dafa umu, maanaam foo jóg foo jëm ñu ne la du fii. Boo demee ci mag ji day wax ne boo jëlee xobu paftan, juróom-ñaari xobu paftan, mais da ngay dem ba ci garabu paftan yi nii fi mu nekk, nga xool xob yi wadd, yi nga xam ne dafa këpp nag bul ko jël, yi këpp moom bu leen laal, mais yi nga xam ne dañoo jaaxaan nga for ci juróom-ñaari bant. Boo koy for tam bul ko jëlee sa loxo, mais da ngay wut benn bant rek ngay jam di jam ba mat juróom-ñaari xob. Juróom-ñaari xob yooyu boo ñëwee, bu dee woowagul nga weer ko foo xam ne ker la, mu bañ a am naaj, nga weer ko foo xam ne keppaar la, amul naaj. Léegi nag nga bàyyi ko ba mu wow, nga tucc tuccal ko, dëbb ko ba mokk, nga def ko ci ndox, jël xorom def ko ci. Loolee day dindi bépp yàqu-yàqu, waxuma la umute gi, waaye lu mu fekk ci sa yaram ci wàllu gàllankoor yooyu tamit da koy dindi, ba ci ñi nga xam ne saytaan daf leen topp di leen gàllankoor ci wàllu wërsëg, wala gàllankoor ci wàllu néew kàttan, wala mu gàllankoor leen ci bu dee jigéen mu tëw a am borom kër, wala mu gàllankoor la ci beneen bu mën doon ci wàllu tëju yi rek, loolee daf koy dindi ci na mu gën a gaawee. Dégg nga bu baax. Mag ñi tamit daanañ wax ne bu fekkee dañu laa sàcc dara, par exemple da nga tegoon fii sa portable, ñu ñëw jël ko, ne ko soo coppee yóbbu ko, xamu ko jël, jëlal tóor tóori paftan yi nga uti ko, jël tóor tóori paftan.
Ba utee tóortóor yi ba noppi, nga boole ko ñetti kaani: kaani bu weex, kaani bu xonq ak kaani bu vert. Nga fas ko ci morceau percal wala morceau bu sell, nga teg ko fa nga xamante ni fa lañ jëlee loola, fa lañ jëlee alal jooja. Ki ko jëloon bi soobee Yàlla, Yàlla dana dogal dana ko indiwaat. Loolu nag tegtali mag ñi la, dégg nga baax. Bokk na ci tamit daanañ ci saafara koo xamante ne tawati ndof daf koo dal, mooy wér di xel daf koo dal, moo xam mu dab ko wala mu judduwaale ko. Dañuy jël juróom-ñaari xob paftan comme nii, paftan bu ne ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim, basmala juróom-ñaari yoon. Xob bu ne ñu bind ci basmala juróom-ñaari yoon. Ginnaaw biñ ci bindee basmala juróom-ñaari yoon ba noppi nag, ñu di ko takkal nii. Par exemple, nga jël benn xob def fii, jël beneen def fii, jël beneen def fii, takk ko ci bopp bi. Loolu waxuma daal, mais day dindi bu dee même bu dee métitu bopp bu chronique sax daf koy dindi. Koo xam ne dafa amee métitu bopp bu chronique, loolu daf koy dindi. Maanaam teg fii benn xob, teg fii benn, teg fii benn, teg fii benn, teg fii benn, nga jël dara laxas ko ci ni mu mel ne ko musóoru, comme ni nga xam ne bu sa bopp di metti. Loolu nag day jaaxal léeg-léeg nga wax ko nit koo xam ne amul xel, mu defee ne yëfu dof la, fekk déedéet. Léeg-léeg boo demee ci àll ba, nit boppam day metti, ñu jël mbante maare wërale ko bopp bi nii, takk ko, ndax day lugg bopp bi metti. Loolu la ko xale. Bu dee ko amee bopp bi metti la tamit, boo xam ne daa chronique, bopp bi metti bu chronique, wutal ñetti xobi poftan yii, ñetti xobi poftan. Xob bu ne nga bind ci law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu qaasi'an mutasaddian min xashyatillahi wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Boo paree, ñu jël xob yooyu, ñetti xob yooyu, baxal ko ci ndox ba mu bax ba yàbbi ba teggee ko, ñu bàyyi ba ndox mi di waaj a sedd, ba muy bëgg a sedd ba nga xam ne buñ ko sottee du ko lakk, ndox mi seddul guy waaye tàngatul jër, mu sëgg, ñu sotti fii ci ndong gi, muy wàcc, ñuy raxas di wàcc. Heure bu xëyatee mu baxal ko, def ko noonu ba mat 7 fan. Bu dee bopp bu chronique la bu ko doon dal, li ko sonal, moo xam bu dee wàllu saytaane moo ko teg ak yëpp, ala kulli xaalin Yàlla dana ko tàggale ak loolee. Waaw, bu dee ki nga xam ne moo di dof bi, ki nga xam ne dafa am wér di xel tam, buñ ko defalee kii ni teg taf ko ci xob bu ne nga bind ci basmala juróom-ñaari yoon, def fi benn, def fi benn, def fi benn, takk fi, takk fi benn, defal ko ko ba mat 7 fan ba xob yi wow rek, ala kulli xaalin loolee dana ko dindi ala kulli xaal. Bu dee tamit ku am métitu tànk la, léegi da gis ko xam ne daan sama tànk day métti wala day ruux, da ngay jël xob postan bu tooy nga teg ko ci sa tànk nii, sol ci kawas, solaale ci dàll, bàyyi ba naaj bi tàng nga dox ci. Boo ci doxee lu mat kilomètre, nga wàññeeku waat ñëwaat. Boo ñëwee nga bàyyi ko, teg say tànk nii, bàyyi ba mu dallu nga dindi ko. Boo ko defee 7 fan yu tegaloo, tàngooru tànk woowee, moo xam doo ko cité la ko teg wala loo ko mën di teg, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana ko teggi ca na mu gën a gaawee. Dégg nga baax. Kon loolu lu am solo la. Mag ñi daanañ ci dindi koo xamante ni ala kulli haal rab daf koo jàpp. Comme bu dee góor la wala bu dee góor la, ñetti xob lay wut, bu dee jigéen ñetti xob lay wut. Buñ koy wut nag paftan, li ci gën moo koy wut, mag ñi nañu jour àllarba wala jour dimanche. Bu demee, bu dee jigéen mu wut ñetti xob, bu dee góor mu wut ñetti xob. Bu ko utee ba noppi nag, daf koy def ci leget, da koy def ci leget, fanaanal ko ci, am jëlub laay mu këpp ko ca kaw, jëlub leget def ko ci, jëlub laay këpp ko ca kaw. Boo ko ca defee ba mu fanaan ba xëy suba nag, mu jamb ko, mu jamb ko, jamb ko am kii, mu def noona. Bu àllarba jotee mu demal wutiwaat ko, defaat noonu. Beneen dimanche mu def ko ba muy ñaari dimanche ak ñaari àllarba. Ala kulli haal, bu dee koo jigéen goo xam ne faru rab daf ko tënkoon, dana ko bàyyi. Bu dee góor goo xam ne tamit dañ ko takkoon korto ba munta jote soxnaam, ala kulli haal dana ko bàyyi. Ba ci ku ñu rabtu ba munta am doom, jigéen ñi nga xam dañ leen ay tënk ba munuñu am doom, loolu daf koy dindi ala kulli xaalin. Dégg nga, bu dee wàllu xas mi tamit baax na lool. Xas mi tamit dafay faj hépatite, xas mi dafay faj hépatite. Moom da nga koy def ci ndox, tàngal ndox def ko ci, di ko naan kaas suba, kaas ngoon, dafay dindi li nga xam ne moom moo di hépatite. Waaw, xas mi lu am solo la ala kulli xaalin. Bu dente ne tamit bant bi la, ku lekk lu bon, moo xam posen la wala njabar nga lekk yu benn yooyu, boo jëlee bant poftan nga dagg ko def ko ci ndox, baxal ko tamit, daf koy dindi. Waaw, dégg nga. Kon loolu lu am solo ci xob, lu am solo ci poftan la. Dégg nga baax. Bu dee tamit wàllu ku ñu jabar la tam, mën na wut juróom-ñaari xob paftan. Day dem ci juróom-ñaari paftan yu bokkul, paftan gu ne mu wutiw xob ba mat juróom-ñaar, benn bu ne mu bind ci xaala Muusa maa jitum bihi sixru inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al mufsidina wa yuxiqu llahu alxaqa bi kalimaati wala kurihal mujrimun. Bu ko defee mu def ko ci ndox moom it, jëfandikoo ko 7 fan, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko tàggale ak loolee nga xam ne moom moo ko dal, moo xam lu mu mën doon ci xeetu njabar yi, dana ko dal, dana ko tàggale ko ak moom. Bu dee tamit ci wàllu ubbeeku la, da ngay wut 10 xobi paftan, 10 xobi paftan ngay wut. Dégg nga, benn bu ne nga bind ci suratul qadri, mooy inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi sahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Boo ko bindee ba pare nag, nga def ko ci ndab, Def ko ci noonu, ñaa nga jël xaalis def ko ci di ko jëfandikoo. Loolu tamit dana di umute, dana ubbi wërsëg ci wàllu commerce ak yu demee nekk noonu. Loolu yu am solo am solo la. Baax na tamit ci mag ñi daan def, boo amee daamar, moo xam sareet la wala fas wala li nga xam ne moo di oto yu demee nekk noonu, waruwaay rek, nga jël ñeenti doomi poftan. Bu dee waruwaay bu am ñaari tànk la comme sareet, xam nga ba nit fenn fan la ko ca topp, nga jël ñaari poftan, bu dee sareet la, teg benn doom fi, teg benn doom fe, jaar la ci sareet mu jàll. Loolee dañuy wax ne dana dindi gàllankoor. Bu dee fas wu rafet la bu ñu tegoon bëtit, du ko gàllankoor. Bu dee oto la tamit, nga bañ ñu yàq ko wala taxi bu ñu yàq ak yu def ci ay xeeti njabar ak yu na wala bët ak laam yi nga ragal ko, jëlal ñeenti doom poftan nga teg ci pneu bi benn, teg ci pneu bi benn, pneu yi gannaaw yi arrière yi, nga taal oto bi mu jaar ci, mu jàll, mu toj. Ala kulli xaalin dara mëntu caa def gàllankoor ala kulli xaal. Kon loolu yu am solo am solo la ci wàllu paftan. Kon loolu lañ ci indi woon. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ñuy jariñu ci yi nga xam ne moom la ñuy booleel muy garab yi. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.